Mënuñu ko.
Ah bon?
Fan la ñuy jaar? Saako ceeb 17 000 la doon jar.
Wax nañ ko de, président wax na ko.
Saako ceeb am na fi ay jamono mi ngi jar 15 000. Tey fi mu doon ça fait 22 000. Léegi différence boobu noonu, fan lañ koy jaar pour maanaam man ko maanaam delloo di 15 000 francs? Tey nga ne yow da nga bëgg a wàññi dund gi, fa muy jóge mu yokk, am crise entre Ukraine Russie, am crise Israël Palestine, am crise Israël Iran. Mais situation boobu noonu, yow da nga doon jëli foofu noonu dund, rawatina bale bi nga xamante moom lay defaree mburu. Nan ngay def?
Kon jàppoo ne daal wàññeeku daal mën na ci am. Mën nañu wàññi lii di Coût de la vie bi.
Non, man bu ma sañoon mu am. Mais c'est sûr que ni mënaguñ ko, mënuñu ko. Fii may wax yow nii, ku ne woon suba dañu wàññi dund gi, mënuñu ko.
Boo jëlee loi bi moom, état bi.
Waaye man sama kër gi ma tabax, man état dana ñëw ne Dama ne man moom sama kër gi leb banque courant.
lajj na ci ba ñëpp xam.